Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ndokkeel adduna bi yépp, di ndokkeel jullit ñépp, di jiital Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam ci njukkal gi ñuy njukkal mboolem jullit ñi, di ko teg ci loxo xalifaam Mawlaya Cheikh Mahi Ibrahim Niass. Waaye tamit di njukkal kilifa diine yi ci Sénégal yépp, ñu nekk ci tariqa tijaan yi ak ñu nekk ci beneen tariqa, muy tariqa muridi. Maa ngi leen di njukkal, rawatina magi Sénégal. Maa ngi njukkal Seydi Hadji Malick Sy bu baax, waaye it maa ngi njukkal Cheikh Ahmadou Bamba bu baax. Lu tax ma leen di njukkal ñoom ñépp mooy liggéey bu rafet bi nga xam ne def nañ ko ci réew mi, te ñun ñépp ñu teg ci suñ bët, mun koo seede ci seen ak njaboot, muy liggéey boo xam ne dëgg-dëgg liggéey bu rafet la. Maa ngi njukkale tamit mboolem kilifa diine yépp, moo xam waa Cenaba la, moo xam waa Daaru Salaam la, moo xam waa nu mu tuddati, waa Daaru Salaam la, moo xam waa Laayeen la, mboolem koo xam ne kilifa diine nga rek, man maa ngi lay ndokkeel bu baax. Tey nag, li waral jotaay bi tey ci waxtu wi du lu muy indi ay leeral yoo xam ne dana am solo lool ci ki nga xam ne dafay gëstu l'histoire, waaye tamit dana dimbale ki nga xam ne am na lum gëstu ci histoire, waaye lam gëstu des na koo leer. Ndax kat jullit bi war naa fexe ba lépp lu muy gëstu, mu seet la ca gën a leer, mu topp ko, jëfoo ko, la ca lëndëm mu bàyyi ko. Yaakaar naa ne loolu moo war a nekk jëfu jullit bi. Su ko defee nag, dafa am benn waxtaan boo xam ne dafa am suñu benn mbokk mu ko wax, muy mbokk moo xam ne dama ko naw lool, boole ko ci ñi nga xam ne daan naa leen suivre lu bari, masalan ci seen ay waxtaan yoo xam ne danañ ko def. Waaye mu am loo xam ne nag njuumte la, loo xam ne dañ ci bëgg indi leeral, muy benn histoire bu mu nettali. Réew mi nag, damay wax ne lépp lu fi waaye di wax na ko teg ci xam-xam, ndax am nañu Yàlla dénk xam-xam ba noppi te waxuñ, ñu ngi noppi. Bari na kuy wax, ku la gën a xam mu ngi lay déglu. Loolu dafa jar bàyyi xel. Mu nettali wax joo xam ne nag dara def cee dowul dëgg, waaye buñ koy tontu, ñun duñ ko tontu ci ay saagaa ki xuloo. En tant que borom xam-xam, dañ koy tontu ci xam-xam. Am na ñu bari dañ may niroole ak moom sax. Macha Allah, damaa bëgg ñu déglu ko ba noppi, ma doog a ñëw ci tontu yi nga xam ne maa ngi ko dinaa ko tontu.
Xam nga, dama leen di nettali loo xamante ni bii ku bëgg am na, ku bañ am na, ku mu neex am na, ku mu naqari am na. Gis nga Mame Ablaye Niass, ci réew mi ñi ko fi ëpp wilaaya bariwul. Ñu bari dañ, mais il faut ngeen comprendre leen. Sidi Ahmad Tidiane du wax ak waya waya. Mame Ablaye dafa tëju ay xalwa ci rawdu Seydi Ahmad Tidiane yi, dégg baatub Seydi Ahmad Tidiane yi di riir ci biir xabru bi. Loolu borom cëre koy am. Daana ko wax: kañ ngeen may nangul sama xutbaaniye ji? Mame Ablaye Niass du nit ku ndaw. La nit fas yëpp mu am ko ba mu des lenn, muy miftaaxul xutbaaniyati. Ba mu demee ca rawdu ba di ko fa dagaan, dafa dégg baatub Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi ni ko miftaaxul xutbaaniya ci ji jamono mi ngi ci loxob Cheikh Alhaaji Malick Sy radiyallahu anhu.
Waaw, mbokk yi, wax jooju mu wax, wax la joo xam ne yenn wut maanaa, te olof yi dañuy wax ne bu wax feebaree, xol nopp ya koy dégg war a wér.
Waxi par loola joo xam ne ma ne su la jàpp sax ne boroom xam-xam war naa wax loolu. Alaaji Abdoulaye Niass ak Maodo Malick, dinaa leen ci nettali tey dara loo xam ne bëgg naa bindkat yi ko xamul ñu bind ko. Alaaji Abdoulaye moo magee Maodo 9 at, ndax Alaaji Abdoulaye mu ngi juddu 1845. 1845 la juddu. 1845 nag, boo ci tegee 9 at, maanaam juddu na ba am 9 at, Seydi Hadji Malick doog a juddu. Loola mooy histoire bu wér, muy 1854 ci la Seydi Hadji Malick juddu. Ñoom ñaar ñoo bokkandoor benn bés, benn at buñ génn àdduna. Kenn ku nekk ci ñoom 1922 nga génn àdduna. Kii mu ngi juddu, Alaaji Abdoulaye ngi juddu 1845, 1845. Maodo Malick mu ngi juddu 1800, dégg nga, 85, 5, 1854. Kon li dox ci seen diggante ñoom ñaar 9 at la. Alaaji Abdoulaye Niass nag mu ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Belleen ci Jolof. Yàlla dogal li ko indi ci réew mi mooy dafa àndoon ak baayam Mouhamed Niass ñëw. Bi mu ànd ak baayam Mouhamed Niass ñëw ci oogoo xam ne Maba Jaxu Ba moo leen ko oowoon ngir ñu ñëw dimbale ko ci jihaad ji. Loolu moo ko fi indi woon. Bi muy ñëw booba fekk na ndaw la ànd ak baayam. Mu nekk nag koo xam ne ku ñëpp xamoon la ci xam-xam. Am na benn xasida boo xam ne Baay Ñas radiyallahu anhu mu ngi ci lim ay maamam, dalee ko ci fa waalidi Abdullahi. Maanaam baxs bi man maa ko bind, mu nekk baxs boo xam ne dañ koo def ci diggante histoire bi dox ci diggante maam Maodo ak ki nga xam ne moom mooy El Hadj Abdoulaye Niass, ngir wax rek ne ñu indi ci tuuti rek ngir wane ne histoire bi mu nettali amut, waaye dafa sosal Seydi Hadji Malick, sosal na El Hadj Abdoulaye Niass. Bàyyi mu ne fa walidi Alxaaji Abdullahi mursidu kulli xaafilin walaahin. Xaaji Abdullah mursidu kulli xaafilin, képp ku sàggan boo yegsee ci moom mu gindi la. Sul kës fi wal fadl zakki yi, mu ne borom kës fu la, borom ngëneel lu màgg la. Waalidu saa Mademba, Mademba moo ko jur, Mohammed moo ko jur, Mohammed moom waalidu Muhammad, Muhammadu Sirri moo ko jur, mooy Mohammed Niass, ñu koy wax Mohammed Ngàjja. Soo kës fi wal fadli zaki, waalidu saa Mademba, Mademba moo ko jur. Mademba moomu moom itamit jikkoom siw na. Bàyyi mu ne siw na ci jikko ju baax ak ngëneel. Kooku Bakar moo ko jur. Bakar drapeau la bu ñépp xam. Amin moo ko jur. Al Amin moomu sang la boo xam ne ñépp a ko xam moom itamit. Mu lim ay waajuram. Kon Alaaji Abdoulaye Niass mooy waajuru Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Bi mu ñëwee Sénégal nag, dafa am lu mu séq ak tubaab bi, te loolu mooy sababu mu dem Tiwaawan, loolu mooy sababu mu dem Faas. Su ma leen ne sabab nag, du ne loolu moo ko waral, waaye damaa bëgg a wax ne réew mi fii, maanaam histoire tariqa tijaani, buñ ko xoolee dañuy jàpp ne maanaam silsila yi fi dooree woon ci jamono booba yépp dafa jaar ci Maodo, dafa jaar ci Cheikh Omar Fouti. Boo ñëwee ci Maodo, silsilaam mu ngi yegg ci Cheikh Omar Fouti. Boo ñëwee ci Alaaji Abdoulaye Niass, silsilaam mu ngi yegg ci Cheikh Omar Fouti. Léegi nag lijaasa yi ñu yor, lijaasa muqayyad la. Lijaasa muqayyad mooy lijaasa boo xam ne dañoo tënk borom. Kenn ci ñoom amutoon lijaasa itlaax ci réew mi. Gannaaw si gi nag, loolu moo doon sababu tukkim mi nga xam ne Alaaji Abdoulaye Niass tukki na ko dem Faas. Bi muy tukki, premièrement jógewul Sénégal, parce que 1911 la Seydi Hadji Abdoulaye Niass dem Faas. Ci atum 1900 ci la am problème ak tubaab bi. Li leen boolee nag, moom waxal na ko boppam, te itam bu ñu demee ba ci kanam danañ ko nettali. Mooy que ne dañ ko laajoon ay doomam ngir ñu jàng ci école français bi, muy Alaaji Babacar, Xaaj Mohamed Seynabu wala Xaaj Mohamed, mu bañ ne du leen ko jox.
Ñu ne ko nag yow da ngay xeex tubaab bi. Ilimaan Mandiaye Jee, Ilimaan Jee ma, Ilimaan Mandiaye boobu moo toogal tubaab bi ci diwaanu Nioro. Am na ñu wax ne am na luñ bindoon ci jamono booba, def ay protocole ba wane ne Alaaji Abdoulaye Niass dafay xeex tubaab bi. Loolu moo doon sabab ñu dem attaqué ji ko. Gannaaw su ko ndéey lañ déewante woon weeru Alaaji Abdoulaye dogu woon ne xatal nañ ko ci réew mi, te ngir sàmm diinaam moom mu daw dem Gàmbi, def li ñuy tuddee alxijratu, te yenent bi moo ne bu suuf xatee ci yow na nga gàddaay. Mu gàddaay dem Gàmbi. Bi mu demee Gàmbi ci dëkk bi ñuy wax Kër Samba, 1900, 1901 ba 1911, kon 10 at jëm 11 at ci la dogu nag. Booba dem Faas yombut, ndax mag ñi booba ñii dañuy dox dugg gaal, ñii dañuy dox. Mu daal di dogu nag da dem, day dem Faas. Bi mu demee Faas ziyaare ji Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, am na lu bari lu fa xew, te loolu insha Allahu rabbi danaa ci nettali tuuti. Du tax ma di ko nettali mooy ci bind gi ma ko bind ngir ñu xam ne duutoon koo xam ne dafa demoon ngir leneen na ko yóbbu woon, déedéet, waaye dafa demoon ngir ziyaare ji Cheikh Ahmad Tidiane benn. Ñaareel bi, bu ziyaaree Cheikh Tidiane ba noppi, mu dal di amaale li ñuy tuddee ijaasatul itlaaq. Ijaasatul itlaaq nag booba la jamono yombutoon. Lu tax yombutoon mooy nit amutoon ko fii ci réew mi ku dul Cheikh Omarul Fouti. Cheikh Omarul Fouti am na ñu ne mu ngi ko amee woon ci Cheikh Mahamadul Qaali, waaye li nga xam ne moo wér mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci réew mi jamono booba yoruñ woon lijaasatul itlaaq boobu. Mu dem nag 1911 dem Maghrib. Bi mu demee ngir siyaare Seydina Cheikh ca Faas, ca foofale Baye Niass radiyallahu anhu moo nettali lii may wax, wax ne bi mu demee aqasa an Muhammadul Basir, maanaam jëlee na ci Muhammadul Basir ibnu Muhammadul Habib, doomu Muhammadul Habib ibnu Cheikh Ahmad Tidiane yi, ki nga xam ne mooy doomu Cheikh Tidiane. Kon silsila boobu fa la ko jëlee. Muhammadul Basir ku ko jur Muhammadul Habib, Muhammadul Habib ku ko jur Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne yemut sax ci loola, waaye jàpp na ba tey ci Ahmad Abdullawi, Ahmad Abdullawi jàpp na ba tey ci Ahmad Hiya Sukayri, jàpp na ci Cheikh Abdul Karim Benis. Foofa nag fa la gis Seydina Cheikh radiyallahu anhu, wax na ne gis na Cheikh Tidiane. Mbokk mi dafa wax ne Alaaji Abdoulaye Niass dafa def ay xëlwa ba lépp lu mu bëggoon ci Faas am na ko, ba mu des miftaahu xutbaaniya. Mu ne mu dégg Cheikh Tidiane wax ko ci biir na ko miftaahu xutbaaniya mu nga ak Seydi Hadji Malick. Loolu njuumte la. Loola ku ko dégg xam ne par loola, waaye du lu tegee ci xam-xam. Ndax yaakaar naa déglu leen bu baax li mu wax.
Da koy am. Daana ko wax kañ ngeen may nangul sama xutbaaniya ji. Maam Abdoulaye Niass du nit ku ndaw. La mu wut Faas yépp mu am ko ba mu des lenn, muy miftaaxul xutbaaniyati. Ba mu demee ca rawdu ba di ko fa dagaan, dafa dégg baatub Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ni ko miftaaxul xutbaaniya ci ji jamono mi ngi ci loxob Cheikh Alhaaji Malick Sy radiyallahu anhu.
Xam nga wax ji dara gënu koo nekk njuumte. Xutbaaniya du loo xam ne dafa am miftaax. Miftaax maanaam li mu wax ci arab ñi ko déggul, miftaax xutbaaniya mooy caabi xutbaaniya. Benn xutbaaniya nekkut ab néeg boo xam ne dañ fay dugg ba am kuy gàddu caabi wala déedéet. Te loolu sax moom dafa tuutil Seydi Hadji Malick foofa. Man de en tant que taalibe Baye jàpp naa ne Seydi Hadji Malick bokk na ci ñi toog ci maqaama xutbaaniya, waaye bokkutoon ci ñiy garde caabi xutbaaniya. Dafa mel ni nga ne magasin bale de Amadou moo yor caabi, diw dafa soxla ci magasin bi, mais Amadou moo yor caabi magasin bi. Yor caabi magasin loolu ab lu xeebu la ci kanam ki nga xam ne moom moom magasin bi. Bu fekkee Alaaji Abdoulaye Niass moom dafa demoon ngir dagaan xutbaaniya ci Cheikh Tidiane, xutbaaniya googu Cheikh Tidiane ne ko néeg boobu nga bëgg a dugg kat caabi ji Seydi Hadji Malick ko yor, mu ñëw ngir jël caabi ji dem tijji ko dugg ci. Kon yaa ngi bëgg a wax ne Seydi Hadji Malick garde caabi rek la amoon ci xutbaaniya, waaye moom mos ta toog ci maqaama xutbaaniya. Loolu njuumte la, njuumte la loo xam ne nag li la ko teg mooy parparloo. Man d'accord naa nga yem ci wax ci xam-xam te bañ a dugg ci détail yu mel noonu, loolu bu mu la dalat. Léegi nag bi nga xamee ne Alaaji Abdoulaye Niass dem na foofa, siyaara na Cheikh Ahmed Tidiane yi. Kon xoolal li dolleeku ci Seydi Hadji Malick, lu dolleeku ci Cheikh Alaaji Abdoulaye Niass. Maa ngi juumee ñoom ñaar parce que man dama leen a bëgg ñoom ñaar ñëpp, ndax li tax ñaar ñoo xam ne 9 at lañ magantee, ñaar ñoo xam ne ñoo bokk benn at bi ñu génn àdduna. Sëñ Mbàkke mi nga xam ne ab murit la, ba mu leen di woy Mbàkke bu sa def naan samsun wa samsun ama samsin xaabata, jantab lew na ñaseen bi ak jantab Tiwaawan bi, ca atum jant ba ci lañ génn àdduna. Am na ñoo xam ne sax da ngay dégg ñu ne talaatay Tiwaawan, àllarbaay ñaseen, su bakkan doon bulon borom wekki ko. Ñoom ñaar sax rawante wuñ lu bari. Ñaar ñu mel ni ci cofeel, ñu bëgg a seetaan ci réew mi ay nit ñoo xam ne seen bakkan moo leen ñor ak bëgg a ber seen mbiru bopp, mu jaral leen ñuy sos ay mbir di ko tuumal ci kër yooyu ñu toog di ko seetaan, jaaduwul. Bu nit ñi amee dayo gu mel ni noppi ci, man Mouhamadou Habib Ndiaye dama ne lépp loo xam ne laal na mag ñi duma ci noppi, rawatina lu laal faydu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Dugut ne faydu bii caabi ji Alaaji Abdoulaye Niass wala boog maqaama mi mu soxla woon Maodo moo ko ko jox, déedéet, loolu amul. Erreur la bu mag te wax la boo xam ne sos la. Kon gis nga lii, seetal ci réew mi ñu am lijaasa, kan moo jàpp ci Mouhamadul Basir, doomi Mouhamadul Habib, Cheikh Tidiane ñoo dox ci yow nga am lijaasa bu tegee nii, nga am silsila boo xam ne mu ngi jógee ci Cheikh Abdoulaye, nga am silsila boo xam ne mu ngi jógee ci Ahmad Tidiane Sukayri ji, am silsila boo xam ne mu ngi jógee ci Abdul Karim Benis. Ci silsila yu gàtt yooyu nga am mu jokk ci Cheikh Tidiane, kon la mu doon uti muy lijaasa itlaax am na ko. Lii dëgg nag te Baye Niass moo ko nettali, te yaakaar naa ne amul nit ku war a gàtt xel bu toll ni Baye Niass ñeme na kilifa gu yem ni Cheikh Ibrahim mu toog, maam Abdou Aziz Dabakh toog, Cheikh Mouhamadul Habib Baye Mouhamadul Basir mii toog, dégg nga, doomu toog, Mouhamadul Habib toog, dégg nga, Mouhamadul Habib surtout Cheikh Tidiane toog, Cheikh Omar Fouti, Cheikh Omar Tall, dégg nga, toog, Baye Niass radiyallahu anhu teg borom xam-xam yëpp di nettali histoire boo xam ne amut. Yaakaar naa ne loolu Baye du ko def. Su ko Baye defoon it, ku xam maam Abdou Aziz Dabakh dana xam ne ñàkkut fulla ju toll ni Baye Niass nettali dara ci kanamam mu toog te demeewut noonu te démentiru ko. Ndax ku xam maam Abdou Aziz Dabakh xam ne dëgg ñeme gi mu ñeme dëgg moo tax ba léegi réew mi di ko fàttali. Léegi nag bi nga xamee ne dem na Faas ba ci Ahmad Hiya Sukayri ji mii, dafa fekk Maodo di bindalante ak Ahmad Hiya Sukayri ji, di ko bind leetar. Ci biir bindalante googu ñu doon def, Maodo mu ngi doon sàkku li ñuy tuddee ijaasatul itlaax, parce que Maodo amu ko woon jamono boobu. Muy bind Ahmad Hiya Sukayri ji di ko ko laaj lijaasa itlaax. Nit du ko jox ku mu xamut, parce que nag dem leen ci histoire ngeen seet, Maodo gisantewul ak Ahmad Hiya Sukayri ji ci jamono boobu muy koy bind lettre. Alaaji Abdoulaye mati mati na ba dem fa. Alaaji Abdoulaye mu ngi jógee Gàmbi. Gàmbi ak Sénégal benn la. Sénégal la yoroo, fi la juddoo, wala boog Sénégal la màggee, Sénégal la sampee daara, Sénégal la jotee lijaasaam boobu mu soxla mu jógee ci, dégg nga, Cheikh Omar Fouti, silsila bu jógee Cheikh Omar Fouti. Tey mu dem, Cheikh Ahmad Hiya Sukayri ji bi moo ko laaj ne ko: "Ndax xam nga Maodo Malick?" Alaaji Abdoulaye Niass wax lu rafet ci Maodo, wax ju rafet a rafet a rafet la wax ci Maodo. Wax ji mu wax ci Maodo, wax gënu koo rafet, ndax dafa def ko ne ko: "Lépp lu ma yeeyoo, Maodo Malick yeeyoo na ko." Mu bind lijaasa itlaax jox ko ne ko yóbbuwaaleel ko Maodo. Alaaji Abdoulaye ci baaxam, bi mu ñëwee mu daal di wàcc ci, dégg nga, Tiwaawan, mu jaari Tiwaawan. Bi mu demee Tiwaawan, loolu mu ngi tolloog 1911. Bi mu yóbbulee Seydi Hadji Malick la mu ko yóbbul, Seydi Hadji Malick ci boppam daf ko bind leetar, te leetar bi yaakaar naa su ma juumul, wala boog daf ko bind benn xasida laa bëgg a wax. Moom ci boppam wax na xasida bi di leen kanam ni mu ko nettalee jubul ak la mu wax Bokkut ak li am. Nañ ko déglu ñu xool.
Demee ca rawdu ba.
Waaw.
Di ko fa dagaan, dafa dégg baatub Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ni ko miftaaxul qutbaaniya ci ji jamono mi ngi ci loxob Cheikh Alhaaji Malick Sy radiyallahu anhu.
Loolu moom du dëgg.
Mais loolu ku ndaw du ko
Xam nga fii mu ngi mel ni
ak di jël histoire di ko
mu ngi mel ni kiy tagg, kuy tagg Maodo waaye taggu ko. Mu ngi mel ni kuy tagg Alaaji Abdoulaye mais taggu ko.
Jàngat mbir yi objectivement, loolu moo am solo, di xool mbir yi bi ayni l insaaf la bi ayni l intiqaam.
Wallahi law nasarta al umura bi ayni al insaaf lamma qulta ma qult wala ma daqalta fi hadihi al umur. Su fekkoon ne xool nga mbir yi bi ayni al insaaf, lii nga dugg doo ci dugg te li nga nettali doo ko nettali. Ndax Maodo bi muy dem utiwut, maanaam Seydi Hadji Malick bi muy dem ci Maodo utiwut ci moom dara, dafa am lu mu ko doon yóbbul. Alaaji Abdoulaye Niass bi muy dem ci Maodo yóbbulut ko dara, maanaam utiwut ci moom dara, dafa am yóbbante bu mu doon yóbbu. Maodo nag xam ne tiraanga boobu ba séq na ak ki nga xam ne moom mooy Alaaji Abdoulaye Niass séqin bu rafet. Dégg nga, ngeen baal ma ak séq na ak moom séqin bu rafet boo xam ne du lu nit mën a wax wax ju ñaaw. Kon boo amoon law ansafta aw law nasarta al umura kama axbarta bi ayni al insaaf lamma taqul ma qult wala lamma qulta ma qult. Boo ko xooloon ci ayni insaaf doo ko wax. Léegi nag li gën a daw yaram mooy lim nettali ne moo xew ca Tiwaawan. Déglu leen ko.
Foofu la Seydi Hadji Malick amoon pantere keroog bu mu dikkee. Non seulement Seydi Hadji Malick dafa taalif xasiida ci moom, ndax du nit ku ndaw. Bég ci ñëwaaw, yamul ci bég ci, daf ko teral teranga yoo xamante ni bii ni keroog mag ña fa nekkoon dañu yéemu. Ba pare yamul ci loolu, moom maam Ablaye radiyallahu anhu daal di bégal Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu, daal di ni ko: ah, jox nañ ma ijaaza parce que Cheikh Sukayri daf ne woon bëggoon na la defaral ijaaza te gisul ku mu wóolu ku mu ko mën a jox, comme ñëw nga te yaa ngay dem mu jox la ko nga yóbbaaleel ko. Kooku benn la. Beneen bi ci des, dama fa doon dagaan peru kurus bu bàyyi ko ci kurusu Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Peru kurus baa ngi nii, kon nag am barkeelul. Maam lay ku baax la.
Déglu leen wax jooju.
Lii ku baaxul mënoo ko. Beneen bi ci des, dama fa doon dagaan, ah, jox nañ ma ijaaza parce que Ci bég ci, daf ko teral teranga yoo xamante ni bii ni keroog mag ña fa nekkoon dañu yéemu.
Déglu leen wax ji bu baax.
Ba pare yamul ci loolu, moom maam Ablaye radiyallahu anhu daal di bégal Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu, daal di ni ko: ah, jox nañ ma ijaaza parce que Cheikh Sukayri daf ne woon bëggoon na la defaral ijaaza te gisul ku mu wóolu ku mu ko mën a jox, comme ñëw nga te yaa ngay dem mu jox la ko nga yóbbaaleel ko. Kooku benn la.
Waaw, xam nga wax jooju yaa ngi wax dëgg, mais pourtant lu tax waxee woo ko nim yellee? Maodo dafa génne, maanaam Maodo dafa toog ak Xaaja Abdoulaye Niass. Xaaja Abdoulaye Niass ñu jàmmalante ba noppi mu dalal ko. Xaaja Abdoulaye Niass lam njëkk a def mooy génnee ca saagam ab lijaasa, ne ko lii de Ahmad Hiya Sukayri ji moo la ko jox, lijaasa itlaaq la. Nee na yàgg ngaa bindanteeg moom, yàgg ngaa bindanteeg moom ngir laaj lijaasa itlaax. Laaj na ma nag na ma ndax eyoo nga ko. Nee naa ko lépp lu ma eyoo rek Maodo eyoo na ko wala eyoo na lu ko ëpp. Mu bind lijaasa bi dal dama jox. Lii nga waroon a nettali, mais lu tax ngay sàcc wax ji?
Malick radiyallahu anhu.
Lu tax ngay sàcc wax ji?
Jox nañ ma ijaaza.
Xoola.
Parce que Cheikh Sukayri daf ne woon bëggoon na la defaral ijaaza te gisul ku mu wóolu ku mu ko mën a jox, comme ñëw nga te yaa ngay dem mu jox la ko nga yóbbaaleel ko. Kooku benn la. Beneen bi ci des.
Mu ne Cheikh Sukayri ji def noonu bëggoon na laa defal lijaasa, waaye gisut ku mu ko yóbbante woon, ku mu óolu. Comme ñëw nga, óolu na la, yow laa koy jox. Waaye léegi lan moo tax waxoo ne Maodo lijaasa itlaax bi mu yor ci loxo Seydi Alaaji Abdoulaye Niass la jaar? Mais léegi il faut rek nga xaw koo pour yëkkati ak pour suufeel, nga ne dañ laa gis rek óolu la jox la ko. Déedéet, dañ laa poser ay question balaa ñu la koy jox. Li ñu waroon a laaj Maodo, loolu lañ laaj Alaaji Abdoulaye Niass, mu tontu ko à la place de Maodo.
Parce que ñoom ñaar benn la. Ñu yëkkati lijaasa bi jox ko, mu andil ko jox ko ko. Teg nga ci nag wax joo xam ne yaa gën a xam ne amul. Déglu leen bu baax.
Xam nga, dama leen di nettali loo xamante ni bii ku bëgg am na, ku bañ am na, ku mu neex am na, ku mu naqari am na. Ngeen tali zaawiya bi nekk ci ginnaaw ziyaay bi, foofu mu jaar noonu, loolu ci zaawiya bi la bokkoon. Du nit ku ndaw. Bég ci ñëwaaw, yamul ci bég ci, daf ko teral teranga yoo xamante ni bii ni keroog mag ña fa nekkoon dañu yéemu. Ba pare yamul ci loolu, moom maam Ablaye radiyallahu anhu daal di bégal Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu, daal di ni ko: ah, jox nañ ma ijaaza parce que Cheikh Sukayri daf ne woon bëggoon na la defaral ijaaza te gisul ku mu wóolu ku mu ko mën a jox, comme ñëw nga te yaa ngay dem, mu jox la ko nga yóbbaaleel ko. Kooku benn la. Beneen bi ci des, dama fa doon dagaan peru kurus bu bàyyi ko ci kurusu Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Peru kurus baa ngi nii. Kon nag am barkeelu. Maam lay ku baax la, lii ku baaxul mënoo ko. Jël peru kurus bi jox Seydi Hadji Malick, ni ñuy waxtaane, jékki-jékki ba yàgg rek peru kurus bi ni mër, kenn gisatu ko. Ci mag moo xamante ni bii nii sëñ bi daf ay at la def ci yoon wi, sëñ bi peru kurus réer, per bi peru kurusu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane la. Ablaye jaaxle lool. Seydi Hadji Malick daal di toog ni dënn ba yàgg, jékki-jékki gis nga fi mu toog comme tuuti nii, seen nag ñi nii loxoom nii nii ci jaww ji nii, xëcc ni ko xanaa du bii. Keroog Mablaye dafa yuuxu ba mag ñi ca zaawiya bi di ko dégg.
Maa aksabaka yaa rajul, yaa gën a xam ne li ngay nett li amul, ndax Maodo duutoon ñengukat. Xaaji Maodo Malick duutoon ñengukat. Xaaji Abdoulaye Niass peru kurus réeru ko. Maodo, Xaaji Abdoulaye Niass dafa ñëw ne ko Ahmad Hiya Sukayri ji moo ma yóbbante ci yow, nee na doon nga bind di yónnee lijaasa itlaaq. Mu ne nag laaj ma ndax eyoo nga ko. Ma ne ko lépp lu ma eyoo, Maodo eyoo na lu ko ëpp wala eyoo na ko. Mu ne mu dal di bind lijaasa bi jox ma, lijaasa baa ngi. Mu dal di génnee lim jëlee foofa ci Cheikh Tidiane. Am na ñu nekk li na am na ci karawu Cheikh Tidiane, am na ci peru kuru Cheikh Tidiane yi, am na ci nangam ak nangam, waaye daal ay hasard yu mu jëlee yuñ ko jox, mu wan ko Maodo, Maodo barkelu ci. Mu génne benn këyit, ñu ngi ca bind benn tur yàlla. Foofa bëgguma faa sax dugg. Maodo, diggante Maodo la ak Ahmad Yaa Sukayri ji ci secret tariqa bi la. Duut ne Alaaji Abdoulaye Niass moo ko jox de, Ahmad Yaa Sukayri ji moo ko ko jox. Maodo dal da kontaan. Kontaan gi Maodo kontaan nag, ci la bind xasida. Benn peru kurus réeru fa. Naka la ay mag di toogee téye peru kurus diggante Maodo ak Alaaji Abdoulaye Niass? Alaaji Abdoulaye téye peru kurus di ko wan Maodo ngir mu barkelu. Maodo téye per bi ba mu yàgg, per bi dem. Maodo ne ana per ba? Ñu ne gisuñ ko. Ba mu yàgg Maodo def nii ci jaww ji. Gannaaw da ngaa bëgg a tuumaal Maodo Malick maanaam njabarkat. Maodo du wutoon ñeengukat. Et puis tamit Maodo du dugg ci daraay tappale li ñenn ñi di def. Masalan jël dara dugal ko ci sa gannaaw loxo bi fii, ne la anamu, tàllal, nga ne gisuma ko, new fi. Ñu buur ne nii, defaat ko nii, ne la mu ngi. Loolu Maodo du ko def. Yi fi caaxaan yi Maodo new ci. Benn peru kurus réerul ci seen diggante. Loolu na nga ko tuub, wax jooju moom wérul. Déglu.
Xam nga, dama leen di nettali loo xamante ni bii ku bëgg am na, ku bañ am na, ku mu neex am na, ku mu naqari am na.
Déglu leen wax ji bu baax.
Ba yàgg per bi peru kurusu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane la. Ablaye jaaxle lool. Seydi Hadji Malick daal di toog ni dënn ba yàgg, jékki-jékki gis nga fi mu toog comme tuuti nii, seen nag ni nii loxoom nii nii ci jaww ji nii, xëcc ni ko xanaa du bii. Keroog Mablaye dafa yuuxu ba mag ñi ca zaawiya bi di ko dégg.
Loolu dara du ci dëkk, ci xorom la bokk rek. Xam nga nag ñun li ñu sonnal borom xam-xami Sénégal, dañ dul wax liñ xam noppi. Maodo Malick kontaanoon na ci bisaara biñ ko indil. Xasida baa ngi nii, déglul ma jàngal la xasida bi. Def ne: ataa xabibu, ataa xabibi, Li rabbil hamdi min faasi wa jaana is ataana tiibul anfaasi. Loolu la wax. Ataa dikk na habibi sama soppe. Li rabbil hamdi min faasi, sant ñeel na Yàlla, Alaaji Abdoulaye sama soppe bii jógee na Faas ñëw seet si ma. Wa jaana andil na ma, is ataana bi ma dikkalee, tayyibal anfaas yi. Lan mooy tayyibal anfaas? Loo xam ne bakkan yi dañuy teeyee ci moom. Moo ko indi lijaasa itlaax, moo ko indiwaaleel tur Yàlla bi nga xam ne moom la soxla woon ci Ahmad yaa Sukayri. Mu ne ataa wa yunsiru miskan fi mawasimina mubassiran kulla anwaahin wa ajnaasin. Mu ne ñëw na wisaare misk. Misk mooy parfum bi gën a neex ci parfum yooyu. Mu ne wisaare na parfum misk ci déngre Tiwaawan bi yépp, maanaam foo toll xet ak misk baa ngi xeeñ. Waaye kan moo fa wisaare misk boobu? Alaaji Abdoulaye Niass. Da ngay déglu bu baax, ma wax la li Alaaji Abdoulaye Niass defal Maodo. Su ma noppee doog laa wax li Maodo defal Alaaji Abdoulaye Niass. Nga xam ne histoire kenn du ko falsafa fii ci Sénégal, ndax ay ndaw yu tuuti bind nañ ci te garde nañ ko te wér na. Mu ne xinnaa ilaahi rabbi kayda xannaasi, wala boog ataa yubasiruna wala mubassiran kulla anwaahin wa ajnaasin. Ataa yubasiruna fallahu basaruhu. Ataa dikk na moom Alaaji Abdoulaye Niass, yubasiruna dañu bëggal bisaara. Bisaaraal nit ki mooy loo xam ne ñëw na pour jox ko ko. Fii fan nga fi dégg benn yoon ba xasida bi jeex ndax da nga dégg mu ne ko maanaam ñëw nga ngir laaj ma? Bu fekkoon ne dafa laaj Alaaji Seydi Hadji Malick dara, Seydi Hadji Malick dana wax ne ma laaj nga ma nangam, jox naa la ko, parce que mag ñi duñ tricher, dañoo màndu. Mu ne yow Yàlla, xinnaa ilaahi rabbi kayda xannaasin, dégg nga, yow Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla nag ñu fegal pexeem saytaane. Lii la mag ñi doon ñaan, parce que pexe saytaane dëgg rawut diggante bi ni mu rafetee. Benn waaye na tëll ci biir Tiwaawan wala mën a tëll bokk Medina wala bokk Léona, bëgg a jaxase diggante ñaari kër yi di sos loo xam ne dara du ci dëgg. Déglul nag, mu ne ko Maodo mooy wax de: xat fuxta, kawe nga, e surta xat ma silki Seydina bi nga siyaare Cheikh Tidiane, kawe nga ñu. Amul kenn ci ñoom jamono boobu ku dul Cheikh Omar Fouti ku demoon siyaare ji Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu ku dul yow. Kon kawe nga ñu yow ñëpp. Mu middu kullihim min nuuri silbaasi, ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane yi mooy kiy tëbbe. Tariquhu aslu kulli turqi qaala bisa an nabi bila sakkin wala baasi. Tariqa Cheikh Tidiane bi moo kawe mboolem tariqa yi. Loolu Cheikh a ko wax, jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa najjina rabba min sakkin wa min falaqin fii ma ataana bihi tijaanu inyaasi. Wa najjinaa, yëg nag ñu musal, rabbi borom sama, min sakkin, ñu am sikki sàkka. Aka baax Alaaji Malik, aka baax. Min sakkin wa min falaqin. Falaq mooy maanaam ku am tëju. Xam nga falaq mooy ni koo xam ne maanaam da nga xaw a mel ni ku découragé, parce que lii ma am de te mu ngi jaaree ci loxol Alaaji Malik sama nawle. Saaru rëy la, rëy, saaru rëy lañ ko mën a tuddee maanaam, wala nga sikk sàkk ci lii, est-ce que dëgg la li mu wax nii, li ma wan nii ne ma Cheikh Tidiane la jógee, lijaasa bi mu ne Ahmad Si Sukayri Dia ku ko jox, dégg nga, est-ce que lii dëgg la? Amul ci benn sikk moom Seydi Hadji Malick, amul ci benn jafe-jafe ci xolam, parce que Seydi Hadji Malick nangu na dogalu Yàlla. Kon nag buñ ko soppi. Dégg nga lim ci teg fii ma ataana, ca la nga xam ni ataana dikkal nañu ko, mooy indil nañu ko Tijaanu Inyas. Tijaanu Inyas mooy kan? Mooy Alaaji Abdoulaye Niass. Kon Alaaji Abdoulaye Niass moom dafa indil Alaaji Malick, waaye demul ngir jël Seydi Hadji Malick. Nañu waxante dëgg. Xam nga wax ji nga wax, ana vidéo bi boo gisee ma koy takkaraar di ko takkaraaraat, wala maa dañuy wax ne maanaam takkaraar pédagogie la, ñëwul pour jëli dara.
May nangul sama xutbaani yi.
Déglu wax ji.
Maam Abdoulaye Niass du nit ku ndaw. La muy fas yëpp mu am ko ba mu des lenn, muy miftaaxul qutbaniyati. Ba mu demee ca rawdu ba di ko fa dagaan, dafa dégg baatub Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi ni ko miftaaxul qutbaniyati ji jamono mi ngi ci loxob Cheikh Alhaaji Malick Sy radiyallahu anhu.
Iftiraun wa baatil. Alaaji Abdoulaye Niass uti wutoon Tiwaawan, jëlewu fa dara, daf fa yóbbu woon. Lam fa yóbbu it nag du moom moo ko yëkkati joxe ko, dañ ko ko yóbbanti. Loolu na leer. Fii ma ataana bihi Tijaani Inyaasi Ahyayta maa fil amri mundarisun, li ràppoon dundal nga ko. Xam nga réew moo xam ne ñi fi nekkoon di joxe tariqa tijaan yépp lijaasa muqayyad rek lañu yor, kenn amu ci lijaasa itlaax. Seydi Hadji Malick xëy am lijaasa itlaax bu jógee ko ca Faas, ki ko andi mooy kan? Mooy Ahmad Yaas, mooy Alaaji Abdoulaye Niass. Alaaji Abdoulaye Niass am ko, kon li ràppoon dund na. Dégg nga, mu ne ko xalafta xulifta fii diini wa tadrisi, mu ne ko yow de uutu nga, waaye nag uutal nga. Lii sax boo demee ci ñenn ñi jokk lew na, buñ koy firi dañuy bëgg a wax ne Seydi Hadji Malick maanaam Alaaji Abdoulaye Niass moo ko joxal lijaasa boppam, moo ko uutal, moo tax moo ko def mu nekk xalifa Cheikh Tidiane. Déedéet, loolu amul. Alaaji Abdoulaye Niass defut Maodo mu nekk xalifa Cheikh Tidiane yi, joxut ko lijaasa bi, def ko koo andil. Loolu il faut mu leer. Mu ne nag, mu ne ko nag sa watta zaadaka mawlaana alkarimi maqaaman raiqan aaliyan ka saamiqi raasi. Sa watta da ngaa andi yóbbal. Alaaji Malick, Maodo Xaaji Abdoulaye ñëwut ci moom ngir jël ci dara, daf koo indi alal yóbbal. Mu ne ko li nga indi de, ah, yàlla na la Yàlla dolli, yàlla na la Yàlla yëkkati ci maqaamu moo xam ne dana kawe njëmbaxte doj yi. Xam nga Maodo dafa ñàkk kañaan. Mu continué ne ko alhamdulillahi is surtum maallatuhu xablal mamaati bi awni xaaliqi naasi. Sant naa Yàlla bu baax, te sant Yàlla war na la bi nga demee ziyaare ji Seex Tijaan yi, siyaare barabam ba njëkk génn àdduna di am. Wa atina rabbana sidqal yaqina bihi min gayri dufin wa dégg nga wa tardaadin wa waswaasi. Yow Yàlla, yàlla nag ñu musal ci sikk sàkka, yàlla nag ñu musal ci ñàkk kattan, yàlla nag ñu musal ci ñàkk yaqiin, yàlla nag ñu musal ci ñàkk dëggu. Li Alaaji Maalik ko ñaan. Xasida bi ba mu jeex, loolu lan lay junji? Mooy que ne li am ak li nga wax du benn. Léegi nag Maodo, Xaaji Abdoulaye Niass ko defal lii yépp. Xaaji Abdoulaye Niass ko indil kurusu Cheikh Tidiane mu man caay barkelu, karawu Cheikh Tidiane mu man caay barkelu. Xaaji Abdoulaye ko indil lijaasa itlaax mu man di ko joxe mboolem ku am tey lijaasa itlaax ci kër Seydi Xaaji Malick. Dama ne yóbbante booba ko ko indi woon dëgg-dëgg mooy kan? Mooy Xaaji Abdoulaye Niass. Jibril, alquran wàccut ci moom, waaye wàccee gi mu ko wàccee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax jullit ñi jox nañ ko gëdd. Ba Yàlla sax wax na ne man kaana aduwwan li Jibril, képp ku noonu Jibril noonu nga Yàlla, noonu nga Mikaayil, ku noonu Yonentu noonu nga Jibril. Ndem nag Jibril la ñuy fonk, wàccee gi mu wàccee alquran ci Yonent bi, xam nañ ne alquran jógewut ci Jibril. Waaw, lu tax yéen mënu leen a sant Alaaji Abdoulaye Niass ci andi gi mu andi lijaasa itlaax, jëlee ko ci Ahmad yaa Zukayri ji Faas ak fii nu mu toll, andil ko Seydi Hadji Malick? Ndax amu leen dara lu ngeen ciy teg ngeen bëgg koo tuutal, bëgg a tuutal Alaaji Abdoulaye Niass, wane ne dafa demoon Tiwaawan ngir uti fa miftaaw xutbaaniya. Xutbaaniya sax du luy am miftaaw, loolu ak njuumte la. Maodo lan la defal Alaaji Abdoulaye Niass gannaaw xasida bii? Hadji Abdoulaye Niass bindul xasida pour tontu Maodo, waaye bind na xasida, ndax bi mu ñibbisee la wax doomam xalifa ne ko tontul ma ko, xalifaa ko tontu. Tukki mii Maodo dafa jóge Tiwaawan gunge Alaaji Abdoulaye Niass ba Gosaas. Diggante Gosaas xam ngeen ne ak Kaolack soriwul. Léegi lan mooy sabab bi? Ngir bég ci moom ak kontaan ci moom. Yow nga bëgg wax ne dafa demoon uti miftaaw xutbaaniya, xawlul baatil laa yu'tamad. Léegi nag Maodo lan la defal Xaaji Abdoulaye Niass? Maodo téye na Xaaji Abdoulaye Niass 3 weer. Baye Niass moo ko nettali, téye na ko. Maodo bàyyee na ko daara ji. Xaaji Abdoulaye Niass li mu nekk Tiwaawan ba ni muy jógee, Maodo jox na ko tiraanga ji toll ni mooy joxe darsu yi. Ay bu amutoon xam-xam, ay bu amutoon xam-xam. Waaye fekk na Xaaji Abdoulaye maanaam aalimu kulli fannin la. Xaaji Abdoulaye mooy joxe darsu yi. Maodo bàyyi génn na ci sàppe su njëkk, maanaam sàppe kanam gi, maanaam jiite gi mu daan jiite, jox Alaaji Abdoulaye Niass. Ak a man tiraanga moom Maodo teral Alaaji Abdoulaye Niass, bu ko defutoon comme boppam du ko jox mu jiite. Mu jox ko mu jiite 3 weer. Saa yu Alaaji Abdoulaye tàggoo ne mu ngay ñibbi, mu ne ko toogal nga xaar gàmmu gi nga gàmmoog man. Ak a baax. Biñ gàmmoo ba noppi, ndeke Maodo bëgg naa defal Xaaji Abdoulaye fay ko bor bi mu ko lebal. Maodo de ku xam tiraanga la. Yow mii nettali nii ak yi mel ni yéen, yéen a xam tiraanga, loolu tax ngeen bëgg a istimal tilimal histoire. Waaye Maodo ku xam tiraanga la. Xaaji Abdoulaye ku xam tiraanga la, ndax bi ko Maodo wéyee ab xasiida, dem na ne sama doom kaay tontul ma Maodo.
Mu dal di bind benn leetar oo benn waaye bi ñuy wax Korko. Korko moo doon maami bi nga xam ne journaliste la woon. Mu jox ko wala boog nu mu tuddati, avocat. Mu jox ko 50 francs la ko Maodo fay. Li yaktubu lahu risalatan ila amiri Ndar, ngir mu bindal ko benn risaala bu jëm amiri Ndar, talaban minhu an la yatruka Haaji Abdoulaye Niass yarji'u ila Gambia, wa innama, dégg nga, wa innama katabahu Almaami Njaay, dégg nga, fi sa'nihi baynahu wa bayna al Faransa ittihamatun wa sulmun wa suu zanni, dégg nga, wa huwa baidun an dalika. Maodo fay ko mu bind leetar. Maodo génnee ci nafaam fay ñu bind leetar borom Ndar, ne ko waxal gouverneur Kaolack mu bañ a bàyyi Alaaji Abdoulaye Niass mu delluwaat Gàmbi, ndax tooñ lañ ko def, waaye li ñu wax ci moom dara du dëgg. Kon nga xam ne ñaar ñi amuñu woon ak kuute. Bi borom Ndar jotee yóbbal leetar ba, dafa oo blocage, mooy ki nekkoon Kaolack, dal di ko digal ne ko na def lu man ba Alaaji Abdoulaye Niass bañ a delluwaat Gàmbi, na def lu man ba Alaaji Abdoulaye Niass bañ a delluwaat Gàmbi, ngir intervention boo xam ne Maodo ko ko defal. Mais lii tiranga la, lii kan moo koy xeeb? Bu amee kenn ku ko xeeb te ne yow yaa ngi askanoo ci kër sa Haaji Malick tamit, kër Seydi Haaji Alaaji Abdoulaye Niass, xeebuwul, tiranga la. Mu jóg gunge ko ba Gosaas, mu ne ko boo demee bul romb gouverneur Kaolack, jaar fa nuyu ko. Ci xalaatam ci la Alaaji Abdoulaye Niass jaaree ci gouverneur Kaolack nuyu ko. Fekk gouverneur Kaolack jot na leetar, gouverneur Kaolack dal di ko interrogé, laaj ko na ko lii ñu wax ci yow, Ilimaan Mandiaye Dieye bind na nangam, bind na nangam, bind na nangam, lii yépp ñu bind, nu mu demee? Alaaji Abdoulaye Niass ne lii yépp dara amut ci, dara amut ci. Lu am mooy lan? Mu ne talabu minni Xaaji Babacar wa Xaaji Muhammad li yataallama min madarisihim alfaransiya, fa qultu lahum laa yataallamaani alfaransi, fa arraqu daari wa haddamu masjidi xiina makaru wa makara Allah wala xayru makirin. Xaaji Abdoulaye ne leen dafa ma leen dara, li ñu wax dara amut ci. Dañoo wax ne naa jël sama ñaari doom jox leen ko ngir ñu jàng ci école tubaab bi, mooy Xaaji Babacar, Xaaji Muhammad. Ma bañ. Bañ gi ma bañ nag, ñu daal di ma attaqué, ñëw songu si ma, fekkuñ ma fa, ñu toj sama kër, jàkka ji, taal sama kër. Waaye man jotewu ma ak ñoom dara. Waa ji daal di ko ne ko buuru Ndar de daf ma bind ne bu ma la bàyyi nga dem. Mu ne ko bi sart ngeen bàyyi ma ci sama diina. Xaaji Abdoulaye moo leen tegal ay sart. Biñ nangoo sarta yi, buuru Kaolack, maanaam gouverneur Kaolack, daal di ko daggal suuf bu yaatu, wa qata'a lahum ardan waasiha fa sammaha Cheikh Léona Niassène. Lii moo tax mu tuddee ko Léona Niassène. Léona Niassène, ñu ne waaw, Léona Niassène, mu tuddee ko Léona Niassène. Gannaaw si gi nag la dal di retourné waat, dal di jël mboolem njabootam ñëw indi leen. Fan la leen indi? Ngir ñu dëkk Léona Niassène. Lii mooy la vraie histoire. Baye Niass radiyallahu anhu, bi nga xamee ne dem na ba yeesalaat barabu jàkka baayam ji Alaaji Abdoulaye Niass ji, mu invité Maam Abdou Aziz Dabakh mu ñëw toog, mu invité Thierno Kiital mu ñëw toog, mu invité Mouhamadul Habib sërif bi nga xam ne surtout Cheikh Tidiane la ñëw toog, mu nettali histoire bi comme ni mu ko nettalee. Kon li nga wax na nga ci deltu ginnaaw te nga tuub ko. Donc lii ay leeral la yoo xam ne bëggoon nañ ko ciy leeral. Lu ci dëng ngeen xam ne ci ñun la, lu ci jum ngeen xam ne ci Yàlla la. Wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Mouhamadou Habib Ndiaye Alkaymoor yi. Bu ci amee dara nag loo xam ne lu ci nit soxla leeral la, incha Allah, baxs baa ngi nii. Donc buñ ko defaree ba pare rek, danañ fexe ba tasaare ko, ñëpp jot ci, ndax li borom xam-xam yi di wax ne wa ma kutiba xarra wa ma xufisa farra. Loolu moo tax ñu bind ko, ndax histoire nit ñi dañ koy falsifier ba mujj original bi dootoo ko jotati, foo rek ngay jot. Seen mbokk la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.